Ko naroon am sax doo leen ko am, ndax kenn du ko déglu, ndax président bu zappé woon yem si moom, ay kaskam lay takk, da koy tympaniser. Man il faut que ñu am Madiambal Diagne fii la nekk, nangu fi ay terrain jàmbur, di def du n'importe quoi dans ce pays. Madiambal tey, Madiambal suba, dem ba si ay kilifa diine naan leen Ousmane Sonko terroriste la, kii bu gañee réew mi da koy taal. Vidéo yi mi ngi fi, man sosaluma ko. Diggante démb ak tey dafa am ñoo xam ne wa yéen journalistes yi waroo leen sax def référence. Yàlla na Yàlla yërëm Mame Less Camara te mu xippee àjjana. Mame Less Camara sama goro la woon. Mais ci dignité am ak honneur am ci la deewee.
Wallaay.
Ci honneur am ak dignité am si la Mame Less Camara wuyoo boromam. Donc am na ñoo xam ne matuñu référence dans ce métier. Les boys journalistes yi di door a génn, bu ñu leen sax def référence, bu ñu leen sax déglu. Madiambal Diagne, ñëpp war nañ wax ci réew mi, tout sauf Madiambal Diagne dans ce pays là. Gain de cause boo leen ko naroon am, boo leen naroon am gain de cause si président Bassirou Diomaye Faye sax, Madiambal Diagne yàqal na leen ko yéen presse bi, parce que jekkul ci wax tey, jekkul ci wax suba. Koo xam ne tu as fait le tour këru diine yi, vidéo yi ñi ngi fii, dem naan sëriñ bi ñii boo leen joxee réew mi ay salafiste lañ, ay terroriste lañ, dañuy taal réew mi, ñii boo leen joxee réew mi dañuy tas tarixa yi. Man loolu inventé wu ma ko, moom sax wax na ko. Madiambal Diagne dafa demoon ba am benn influence boo xam ne da nga naan moom mooy conseiller direct bu Macky Sall. Lu Madiambal Diagne wax ñu ne gongo. Dans quel pays sommes-nous? Cependant ay journalistes ñi ngi fi depuis combien d'années di def liggéey bi, amuñu teraanga, dawaluñu oto, dawaluñu dara. Man xam naa seeni jafe-jafe, loolu la ñu war a poser sur la table, régler ko. Mais Madiambal Diagne warul wax pour comptam, pour intérêt boppam.
Tigi, jërëjëf.
Waaw, Bougane nag. Bougane nag.
Man man fu ma toog Madiambal Diagne ak Macky Sall, général Moussa Fall,
Ibrahima Bougane nag.
Voilà.
Duñ fa neexlee moom.
Bougane nag, Bougane nag.
Mi ñu ne dañuy acharné wu ci moom.
Non.
Casquette politique bi mu am moo tax ñu bëgg ko fay loolu lu ni toll ci ay.
Bougane ku jekkoon ci am dara ci réew mi la nag.
Ah, mu ngi.
Ku jekkoon ci am dara ci réew mi la. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen jàppale ñu doon dara, mais Bougane dafa am fu mu jaar ba doon li mu doon. Ku jekkoon ci am dara la. Mais Bougane dafa am benn arrogance bu nekk ci moom.
Mooy ban?
Benn bëri tiitër bu nekk ci moom. Moo ko lu mu ñàkk ci réew mi, bëri tiitër ak arrogance moo ko xañ Bougane. Loolu foofu rek laa mën a yem. Mais Bougane ku mënoon am dara ci réew mi la, ku mënoon am, commencé woon na gagner sympathie sénégalais yi, mais dafa xaw a bëri tiitër, dafa xaw a arrogant. Man am daje naa ak moom seen TV benn jour, ab émission ñuy waxtaan, mu may gondi yi di ma jaay ay affaire. Xam nga, maanaam loolu mooy li ko yàqal, dafa bëri tiitër, dafa bëri tiitër. Fii Sénégal da ngay ëmbul, da ngay oyof pour nga saf nit Waaw.
Da ngay oyof. Maanaam da ngay kii daal.
Gis nga Youssou Ndour, ah. Man looloo tax Youssou Ndour neex ma.
Meew mi naan Yàlla bu ma
Dama mës a seeti benn grand quoi bu am xaalis nii, mais grand moto lay dawal. Ma ne ko: "Grand, yow lu tax jëndoo oto nga dawal ko?" Grand bi dema nee na da doon waxtaan ak Youssou Ndour. Grand multimillionnaire la, mais moto lay dawal. Ma ne ko: "Yow grand, yow teraanga gi la Yàlla may ëllëg nga jënd ci."
Macha Allah.
Mu ne du ma ko def. Mu ne Youssou Ndour la doon waxtaan, nee na Youssou Ndour ne ko bu la Yàlla mayee teraanga, na nga wàcc sa bopp, parce que askanu Sénégal bëgguñu ku leen jaay affaire.
Déedéet.
Youssou Ndour loolu daf ko teel a comprendre.
Te mën nga ñoo alal ëpp alal waaye doon jaay affaire.
Moo tax man loolu Youssou Ndour, xool, loolu laa saluer ci moom, muy modestie.
Mais dëgg la.
Youssou Ndour mën nga ko reprocher lépp ba ne Youssou Ndour nekkul nit ku modeste, nekkul nit ku humble, nekkul nit ku am mérite. Kon Bougane loolu mooy li ko yàqal, bëri tiitar ak arrogant.
Mais 2 milliards lañ ko wax mu fay. Bougane quoi, 2 milliards.
Mais bu dee maanaam dañu jàpp.
Moom it dafa war a fay de.
Xam nga li ma bu dee dañ ko jàpp ne daf ko war a fay, mais le pourquoi du ko fay? Ñun dañuy fay impôt, ñun ñu yor magasin dañuy impôt et domaine, dañuy ñëw dañuy fayloo ay 50 000 ak 60 000, te Bougane nañu ëpp xaalis.
Waaw, dugal Auchan jënd. Da ngay fay boutique beeg ñëpp da ngay fay de.
Donc je ne vois pas de raison Bu tax presse bi waruñu mën a fay lool. D'accord naa ñu defal leen réduction, wàññil leen wala ay moratoire, mais nañu fay. Parce que ñoom dañ jël position ci seeni média, loolu dañ koy assumer.
Nee na nguur gi dañ ko iñaanee. Parce que dafa kii.
Est-ce que déggoo ma? Maanaam Bougane organe de presse am dafa jël position.
Café gi, est-ce que suukar nañ ko tey? Ma ne ma xool sax.
De telle position boo ko jëlee da ngay assumer loolu. Noonu.
Ban position la jël Bougane?
Non.
Ak télé ban position lañ jël, Ibrahima, yow
Ligne éditoriale man de man Sen TV dem naa ba wax fa émission ak moomi Bougane Gueye Dany. Waa Sen TV ñu ngi may seetaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Def naa sa vidéo seedal ko. Man ak moom kale nañ émission bi ba émission bi war a daw Sen TV laa la wax. Loolu mosuma ko wax.
Bougane ne du ci dem.
Caméraman yi ma àndaloon, ñi ma doon tourner émission bi, ñi ngi Sen TV, fekk nañ loolu. Mais xam nga lu tax émission boobu jàllul Sen TV, man si sama gis-gis? Parce que peut-être liñ ma soupçonné ne man dama jege Ousmane Sonko wala dama koy défendre.
Mais est-ce que waxoo fa ay bal tamit?
Non.
Yow da ngay wax ay bal de.
émission bi commencé gul, déedéet, émission bi commencé, dañ ko tourné ba pare, dañ ko tourné jent ko.
Waaw.
Ba waroon xool jour yi muy daw.
Moo tax ma ne biir émission ba, est-ce que waxoo ci ay bal ndax yow wax
Yow lan nga fa wax Bougane yow it nag télé jàmbur.
Maanaam Sen TV ku bëgg Ousmane Sonko mënoo fa gudd fan, loolu moom maa ko assumé.
Ah Yàlla.
Man maa non da li lu ma xam xool lu ma xam lu ma dama ne lu ma xam laa lay wax.
Moo tax ñi yori avion, ñi nekk ay juriste, Yàlla baax na.
Ñañ fay jox kàddu mooy ñi contre Ousmane Sonko, di ko dénigrer, di ko xas suba ba ngoon.
Yàlla ma xam.
Mais Sen TV, ku fa bëgg Ousmane Sonko fësal ko, man maa ko wax, doo fa gudd fan.
D'accord.
Léegi bu ñu demee ba yenn groupe de presse yi changé seen ligne éditoriale di wane yi Walfadjri daan, léegi ay ñaxtu la ñuy wane, ay taal pneu. Ñoom nguur gi lañ daan wane suba ba ngoon. Àddunaa gudd tànk, dañ dem ba soppi seen ligne éditoriale.
Ah, Pape Ousmane nga jaabante police ba sonn nag yow.
Xool, ay ñaxtu la ñuy wane, ay boy yuy taal pneu, ay maire yuy jaay gerte caaf, ay ñaxtu rek la ñuy wane.
Mais yow xanaa gisoo photo bu rafet bi diggante Bougane ak Sonko? Génn ci yi nga nekk nag yow tamit, Bougane mii ak Sonko.
Ah non, Bougane dafa yàqal boppam, soxna si.
Non, bu dul woon teg deuxième tour bi moom, wax dëgg Yàlla, moom ñëpp xamoon nañ ne am na fu mu féetoon ba pare.
Bougane dafa yàqal, Bougane dafa yàqal, Bougane dafa yàqal, Bougane dafa yàqal boppam.
Et puis ñoom dañu am équilibre
Nan la
Bougane
ci seen info.
yàqalee boppam?
dafa yàqal boppam, Pape Djibril Fall dafa yàqal boppam.
Non mais Bougane mi war a fay impôt, nga ni nan la yàqalee boppam?
Waaye yéen, ana Pape Djibril Fall?
Non, maanaam déggoo li ma la, Bougane ci comportement am si Sénégal, Bougane nee naa la dafa bëri tiitar, dafa arrogant. Loolu man maa ko wax.
Ah Yàlla, d'accord, jërëjëf.
Ana Pape Djibril yow, ana Pape Djibril Fall?
Dafa bëri tiitar, dafa bëri tiitar.
Ana
Nee na le président Diomaye fi mu teg tànkam foofu la, il est sur la bonne voie et que fii mu teg tànkam bu ko teggiwulee affaire yi dina yéeg ci kaw.
Pape Djibril Fall? Dama koo gëj a gis,
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima.
gëj naa koo gis de.
Kàddu yi Madiambal yëkkati, Pape Assane, sa jàngat lan la ci?
Waaw, Ibrahima, tout chaud.
Yàlla
Tout chaud, tout chaud.
Mais man kenn bëggoon xool
sama xarit
The show.
café Ibrahima bi ba xam ndax am na suukar.
Aywa, non, amul son, sama doom du am suukar.
suukar nañ ko, dafa am fulla.
Waaye yow, lii la kay, lii la.
Lii du am suukar, man bi may naan du am suukar.
Xam nga, ndeysaan Ibrahima, xëy na dégg naa bi la ngoone di araftu ak gars yi. Waaw, doo fi saaga, doo fi kii. Wax nañ dëgg de, doo fi saaga. Léegi nag
Yow moom dama la rus, retiré naa ko kon. Jéeda jéeda jéeda, yow moom dama la rus.
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yow sa fat la, waaw.
Te waaye comprendre na ma xaal bi nga waxee.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg nga dund ak nit sàmb loo xam ne doo ko fàtte fàtte mukk ci àdduna.
Waaw, c'est bien.
Pa Ousmane, may nga ma ko, respecté naa de Walfadjri.
Pa Assane, waaw. Waaw,
Xoxotal luñ leen fii, xoxotal bu métti, te pourtant Madiambal était si proche de si Macky Sall.
wax na dëgg de.
Waaw, léegi man bu dee am na ma retiré sama, ma xam ne man dama juum ci Madiambal.
Masta xeexal kenn,
Léegi bi ñuy xoxotal Walfadjri fii, xoxotal bu métti, ak Sidi Lamine li mu daj ci réew mi fii, ban position la Madiambal Diagne jëloon? Boo leen ma génnelee vidéo bu mu jëlee woon position, ma dem sukka nekk Madiambal baal ma àq.
faalewu kenn.
Ban position la Madiambal en tant que représentant presse bi, jege président de la République? Bi ñuy xoxatal Walfadjri ba tëj ko, ba ay doomu Sidi Lamine toog di jooy, àdduna ñëpp di ko seetaan, ñu koy wane, damay laajte Madiambal Diagne xanaa dafa feebaroon, wala dafa nekkoon ci coma, wala dafa doon Turquie? Fan la Madiambal Diagne bii tax di def plaidoirie tey pour la presse? Moom intérêt boppam lay jooyalul presse bi de, yet bi lay bañ mu dal ko, te yet bi dina ko dal.
Da daan dem Coupe d'Afrique, Coupe du monde ak Parc des Princes ci stade Paris Saint-Germain. Ay ca Pape Ousmane, Pape Assane.
Si maa ngi comprendre xaal bi Ibrahima di demee.
Oui.
Dafa am, dama doon wax ne dama doon wax ne am na jamono bo
Ay coup da lay dugal.
Yéen la.
léegi léeg-léeg nga dund ak nit loo xam ni doo ko fàtte.
Oui.
Léeg-léeg nga seen nit sa yaram daw nga ne ah. Léeg-léeg nga seen nit mere ka. Léeg-léeg nga xool nit ne ah, daa di maandu. Lii Ibrahima wax nii, je vais pas parler de la personne, je parle du.